Ngeen jëf mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziara bu baax a baax. Ñu daal di ñëw teg yéen seen revue de presse bu ñu baaxoo di leen ko defal bis bu nekk fii ci MF Sport ak seen xarit Ousmane Ndiaye. Tey yemoo ak samedi 5 septembre 2020, tan ko daal di door gi fële ci Espagne ak journal catalan boobu des Sport daal di ne xamle ne Lionel Messi daal di ne annoncé ak desam foofu ca Barcelone, ginnaaw bi daal di woon na yëgle ne daal dafa daal di bëgg a jóge ci équipe bu Barcelone boobu, daal di sukkandiku ci clause bu mu amoon bu ko mayoon mu dem gratuite. Ginnaaw ba nag kii di Bartomeu ak direction Barcelone xamaloon na ko daal mënoo faa jóge te joxe woo ci table ji lu mat 700 millions d'euros yi méngoo ak sab clause. Ñi ne léegi de daal di ne leer Segada, Lionel Messi nee na nag dina daal di continuer beneen at bi desoon ci contrat am ak boobu di Barcelone. Journal boobu di Sport di xam ne Lionel Messi kay démb daal di ne wax rek li ko naqari ci équipe boobu di Barcelone. Mu ne daal dafa gisul benn procès ay at yi yëpp boo xam si daal dina tax équipe bi daal di mën a jëm ca kanam, te la mu bëgg mooy équipe boo xam daal buy gagné la. Mu ne loolu nag moom la gisul jamono ji ci équipe boobu nga xam daal moo di Barcelone, moo tax rek mu daal di bëgg a seeti faneen. Te Lionel Messi ngay xam ne ci boppam de jamono ji ci fee carrière am la nekk, te bëgg na ko daal di jeexale ci ak mbégte, te loolu la koy may mooy ay ndam yu muy am, te jamono ji loolu te gisu ko ci équipe boobu yi nga xam daal moom moo di Barcelone. Mu ne daal Lionel Messi loolu bokk na ci li nga daal fesal na ko ci ak bëgg a jógeem foofu ca Barcelone gi nga xam daal defoon na ko te mu daal di cay génn ba set wecc. Journal bi do Deportivo moom it dafa daal di xëye Lionel Messi may xam ne daal day des foofu ca Barcelone, ginnaaw bëgg-bëgg bi mu amoon daal di jógee ci équipe bu Barcelone boobu te mujjul sotti, ginnaaw jàmmaarloo boo xam daal doon na ko def ak président ba Bartomeu moom mi ko doon laaj clause bu toll ci 700 millions d'euros. Moom Lionel Messi nag daal di ne xam ne comme que mbir mi noonu la de, dina daal desaat foofu ca Barcelone ba saison jeex, te bépp lu mu mënoon tey ji pour dooleel équipe Barcelone bi mu ne dina ko def ci saison bi nga xam daal ci la ñuy daal di wutali. Loolu bokk na ci li journal boobu di Mundo Deportivo indi. Journal bii di Mundo Deportivo mu ngi indi kàddu Lionel Messi mi wax la ka naqari ci Barcelone ba tax mu bëgg faa jógee. Mu ne daal gëj na faa gis procès de gagnant année yi passé yépp. Barcelone amul procès boo xam daal mën naa daal di jëme équipe bi kanam, te moom nag la mu bëgg daal nekk ci équipe boo xam daal équipe de gagnant la. Loolu moom Lionel Messi loolu la daal di xamle ne nag jógeem fii nga xam daal moo di Barcelone wala bëgg a jógeem ca Barcelone, défaite bi amoon ci seen diggante ak kooku di Bayern 8-2 yi bokkul ci li ko waral, doonte metti woon na lool, waaye daal jamono ji procès yi nga xam daal moom la bëggoon am foofu ca Barcelone moom la fa gisatul, te gis na ne daal jamono ji ma ngay jëm mag, te la mu bëgg jeexale lii di carrière am ci bànneex. Kàddu yooyu bokk na ci li Lionel Messi daal di yëkkati, te journal boobu di Mundo Deportivo daal di koy indi. Moom Messi ma ngay xam ne daal départ am bi moom nekkul loo xam daal lu neex njabootam la. Jamono ji mu leen koy wax daal meloon na ne daal ci dëj la ñu nekk, ndax ñoom bëgguñu woon benn yoon daal di quitté foofu nga daal moom moo di Barcelone, waaye gis ne daal ak demam dafa jàpp ne lu mënatul ñàkk la woon. Moom Lionel Messi nag ne président bu Barcelone boobu di Bartomeu sa monté wula ki kàddoom, ndax kat waxtaanoon nañ ci buñ demee ba saison bi jeex daal moom Messi mooy taamu day desam day dem, te la mu taamu mooy dem. Waaye nag moom la mu waxoon da caa génn ba set wecc, di ko laaj clause 700 millions d'euros, te mu ne daal loolu fay ko moom nekkul lu mën a nekk. Moom Lionel Messi mu ne nag comme que noonu la daal bëggul yéeg ak wàcc ci Barcelone mi daal mooy équipe bu xolam, kon nag mu ne day desaat rek foofa ba saison bi daal di jeex. Loolu kàddu Lionel Messi la, mu ngi ci journal boobu di Mundo Deportivo. Adi wax ci journal boobu di As ma xëy ne Segeda, Lionel Messi du dem, day des foofa ca Barcelone, ginnaaw bëgg-bëgg bi mu amoon pour jóge ci équipe bu Barcelone boobu. Dirigeant Barcelone yi nag moom dañ ko daal di rek tënk ci clause ba ne ko bala ngay dem fokk rek nga daal di koy joxe, te Lionel Messi gis na ne daal clause boobu jamono ji mënu ko teg ci table ji, te noppiwul benn yoon yóbbu équipe bu Barcelone boobu ci yoon. Loolu moo tax mu daal di deltu génnaat ginnaaw ci bëgg-bëggam boobu. Nag mu deltu ginnaaw ba tax mu yëkkati kàddu yi des foofu ca Barcelone. Waa Barcelone noppiwuñu rek pour daal di cay àddu, ndax la ñuy bañ mooy yokku ci karam karaw, ndax Lionel Messi attaque yoo xam daal def na ko direction ba di xam ne daal Barcelone gëj ñaa am procès des gagnants. Ñi ne nag attaque yi nga xam daal attaque na ko président ba ci ñàkk sàmmante kàddoom. Ñi ne Barcelone moom du ci benn génne benn communiqué, lam def rek génn benn rek Twitter di xam leen daal Lionel Messi day des te dina def lépp lu man pour li nga xam daal moo di club ca la yam. Barcelone bëggul sori ci kàddu yi nga xam daal moom la Lionel Messi daal di wax démb. Loolu bokk na ci li journal boobu di As daal di xëy xamle.
Wax rek ci journal boobu di Marca, daal dina ñëw di xamle ne Lionel Messi nangu na pour daal di rek yeggale lii di contrat bi mu seqoon ak Barcelone te mu waroon a jeex ci mois de juin 2021 bi. Décision boobu démb la ko Lionel Messi jël, xamle ne daal dina desaat foofu ca Barcelone, waaye nañu jàpp ne crise ba moom day continuer waat foofu ca Barcelone. Noonu la ko journal Marca daal di xamle. La tax journal Marca ne crise bi nag dina continuer foofu ca Barcelone, mu ne kàddu yu dëgër yi daal Lionel Messi daal dina ko yëkkati démb jëme ko ci direction équipe Barcelone boobu ak président ba di Bartomeu. Mu ne loolu narul jur jàmm ci équipe Barcelone boobu, ndax Messi na mu waxee daal narootu la juboo ak dirigeant Barcelone yi, wala li nga daal moo di président bañ jàpp ne dañoo sàmmontewul ak seen kàddu, danañ ko daal di koñe dëgg ci départ bi daal bëggoon na ko daal di def gratuit jóge ci seen club boobu. Gaa yi tegal ko daal ne ko 700 millions d'euros rek la fi jëlee. Lionel Messi gis ne daal loolu lu impossible la, lu mënul nekk club daal di koy fay pour rek daal di koy jëlee foofu ca Barcelone. Mu ne daal loolu moom moo ko fa daal di bàyyi. Journal Marca ne ñàkk pexe de moom moo daal di téye Lionel Messi jamono ji foofa ca Barcelone. Waaye nag kii nga xam si daal moom moo di Lionel Messi moom, ak lu mën a xew rek daal di nay xam ne saison bi moom dina ko daal di yeggale, ndax noppiwul benn yoon pour rek di yéeg ak wàcc ci yoon ak kooku di Barcelone. Wax ci journal boobu di Marca, di Marcio wala Mundo Deportivo, ñoom ñëpp daal dina ñëw ci kooku di Memphis Depay, di doomu hollandais bi nekk fële ca Lyon. Jamono ji Barcelone na ngay négocier pour daal di koy signer. Journal Marca di ñu xamal ne jamono ji kay kooku di Depay daanaka yëf ya yemb na, dina daal di signer foofu ca Barcelone. Chèque bu tolloog 25 millions d'euros la Barcelone nar a jëndee kooku di Depay ca Lyon. Journal boobu di Marcio noonu la ñu ko daal di xamle ne Depay mi contrat am war a jeex ci mois de juin 2021 bi ñu daal di wutali kay kooku di Barcelone jamono ji daal dina am accord ak Lyon pour daal di koy jënd ci 25 millions d'euros. Journal boobu di Mundo Deportivo ne mbir mi kay 20 millions d'euros la Depay nar a signé foofa ca Barcelone. Mu ne nag jamono ji Barcelone ñaari arrivé moom bees na ko fa daal di séntu balay yàgg dara. Ki nga daal moo di Wijnaldum, mu ne daanaka mbiram yemb na, waaye kooku di Depay ñu ne ñoom ñaar ñëpp da jamono ji seeni mbir moom léegi mu daal di yemb, Barcelone daal di finaliser seenu arrivé foofa ca dëkk ba. Di wax rek ci journal boobu di Mundo Deportivo, daal dina ñëw ci entraîneur Barcelone boobu di Koeman mi daal dafa daal di préféré kooku di Wijnaldum, di milieu de terrain hollandais bi nekk fële ci Liverpool, ci kii di Thiago Alcantara. Ñaar ñooñu nga daal ñoom ñëpp seen contrat dafa daal di war a jeex. Barcelone nag bëgg a def ay recruté. Ñu ne kii di Koeman moom la mu xamal direction bu Barcelone rek nañ ko daal di jëndal ki nga daal moom moo di Wijnaldum, ndax moom moo daal di soit moom Wijnaldum moom nag ñu ne kooku di Barcelone nag commencé na sax négociation yi, ndax contrat ak Liverpool ci mois de juin 2021 bi ñu daal di wutali la nar a jeex, ba tax Barcelone ma ngay négocier jamono ji kooku rek di Liverpool pour daal di koy mën a signer, ndax kat mooy choix wu entraîneur ba di Ronald Koeman mi nga daal jamono ji moo dirigé équipe boobu di Barcelone. Ki nga daal moo di Thiago Alcantara moom bokk na ci yenn ci ay dirigeants yoo xam daal ñoo ko doon proposé, waaye nag kii di Koeman moom choix bi mu def rek moom mu ngi jëm ci kooku di Wijnaldum. Di wax rek journal Marca, ñoom ñaari journal yëpp daal dina ñëw ci mercato équipe bu Real Madrid boobu nga daal jamono ji ma ngay dox bu baax. Real Madrid ma ngay jaay ak able yenn ci ay jouram. Kii di Brahim Diaz àll nañ ko Milan. Journal AS ne Ceballos moom beneen at lañ ko alaat kooku di Arsenal. James Rodriguez ñoo koy séentu tey ji mu daal di signé fële ca Everton. Ki nga daal moom moo di Gareth Bale, Reguilon ak Mario Diaz Montréal ñoom ñoo ci des, te Real Madrid ma ngay xool rek fan leen daal di yóbbu. Ki nga daal moom moo di Mario Diaz moom Real Madrid bégul ci moom, ginnaaw bi nga daal waxtaanoon ak Benfica ba jubóowul ak moom, waaye Mario Diaz moo jubóowul ak waa Benfica ci salaire, ginnaaw bu mu taxawee ci 5 million de daal ne moom lañ bëgg ñu koy fay foofu ca Benfica, te Benfica nangoon ko jox ñeent ak genn wàll, ba tax kii di Benfica sax dafa daal di mujj xàcc dem jëndiwaat beneen joueur. Loolu nag neexul direction ba foofu ca Real Madrid ma bëggoon na jël rek Mario Diaz yóbbu ko fële ca Benfica. Loolu bokk na ci li nga daal journal boobu di Marca ak AS daal di nañ koy xëyee tey jii. Ñu waaxu wutale fële ci Argentine ak journal boobu di Olé, daal dina ñëw ci déclaration bi Lionel Messi daal di def dem, mu xam le ne daal bëgg naa daal di defaat beneen saison ak kooku di Barcelone, ginnaaw bu mu yëgle woon ak demam. Ba tax journal Olé daal di xam le ne Messi prisonnier amuram la, Barcelone ba mu bëgganteel moo ko daal di tëj foofu ba mun faa jóge, ginnaaw bu mu ko lalee ndëgg sërëx di ko fay clause bu toll ci 700 millions d'euros. Mu ne ko daal moom ngay teg ci table ji mooy tax nga mën fay jóge, te Lionel Messi noppiwul pour daal di fay clause bu toll noonu, waaye noppiwul pour daal di yóbbu Barcelone ci yoon. Loolu moo tax rek mu daal di bëgg a jóge, mu daal di bëgg a continuer ak Barcelone beneen saison, donte daa bëgg a dem moom Lionel Messi. Ñu ne dina desaat foofu ca Barcelone ba contrat bi jeex ci 2021 bii ñu daal di wutali. Loolu journal boobu di Olé nekk fële ci Argentine moom la daal di xëy fësal tey ji.
Fële ca Angleterre, Manchester Evening News moom daal dina ñëw rek ci Manchester City ma doon séntu ganam googu di Lionel Messi du ko mujj mën a gis, ndax kat Lionel Messi dafa daal di mujj jël décision démb pour continuer équipe bu Barcelone boobu baneen saison. Ba tax na daal ma nga ne daal moom mercato bi ñu daal di wutali business moom du mën a am ci kooku nga daal di moo di Lionel Messi. Lionel Messi dina daal di mën a jóge gratuitement foofa ca Barcelone. Journal boobu di Daily Star di xam le ne waa Manchester City ak seen président bi nag moom dinañ daal di rek mën a tenté waat seen chance ci 2021 bi xam daal ci la ñuy daal di wutali. Lionel Messi du ko neexee rek daal di tàmbali ay négociation ci mois de janvier bi ñu daal di wutali, ndax kat yoon may na ko rek bu yeggee ci mois de janvier mu daal di commencé négocier ak équipe bu ko neex pour bu saison bi jeexee mu daal di mën a wutali foofu. Loolu journal boobu daal di na koy xëy xam ne tey jii. Ñu daal di wax rek ci journal boobu di La Gazzetta dello Sport, journal Corriere dello Sport, ñoom ñaar ñëpp daal di nañu dellu si ci match bi daal équipe nationale bu Italie démb doon na ko amal ci première journée Ligue des Nations, waaye match nul la daal di def ci dëkkam kooku di Bosnie, un but partout la ñu daal di def. Kooku di Bosnie sax moo daal di woon jëkk dugal, waaye nag Italie moom góorgóorlu na rek ba daal di mujj égaliser ci boobulee jongante. Ñi daal di wax rek ci journal boobu di Quotidiano Sportivo daal di na ñëw ci Lionel Messi, mu ne daal nee na dina daal di desaat rek foofu ca Barcelone pour beneen saison. Mu ne nag kooku di Inter de Milan daal mën naa daal di santé Saint-Germain rek ci 2021 bi nga xaas daal Lionel Messi day nekk joueur bu libre. Mu ne su boobaa nag moom mu ne xëccoo ba daal dina rek daal di metti lool. Journal Tuttosport ne moom Juventus it mën naa daal di tenter chance am ci Lionel Messi ci 2021 bi. Lionel Messi mi nga daal jël na décision daal di yeggale contrat bi ko dese woon ak kooku di Barcelone. Journal La Gazzetta dello Sport daal dina ñëw ci Christian Eriksen, nekkul joueur boo xam ne daal Inter de Milan noppiwul pour jaay ko, bu ci gisee njëggu ko jaral rek mën na ko daal di jaay, ndax kooku di Inter de Milan kam teg bët mooy N'Golo Kanté mi waa Chelsea bëgg a jaay. Ñi ne moom daal bëgg a jënd, ba tax na daal noppi na pour rek bu gisee njëg daal di jaay Christian Eriksen. Ñi daal di rek des ci La Gazzetta dello Sport ba ñu xamal ne kii di Luis Suarez di attaquant uruguayen bi nekk fële ca Barcelone jege na lool dem fële ca Juventus. Ñoo ngi séentu rek ci semaine bi ñu daal di wutali mu daal di dem passé ji lii di ay visite médicale am pour signer ak kooku nga tal moom moo di Juventus. Daal di wax ci journal boobu di Di Marzio, moom daal dina ñëw ci Manchester City may waajal beneen offre bu toll ci 75 millions d'euros, fas yéene ko daal di teg ci taabalu Naples pour convaincre leen ñi daal di leen jaay international sénégalais boobu di Kalidou Koulibaly, ginnaaw bu mu njëkkoon teg rek offre 65 millions d'euros te waa Naples daal di koy gàntal. Beneen offre bi nag moom ñu ne bi muy waajal nii mu ngi 75 millions d'euros la, waaye sax toftal na ci ay bonus yoo xam ne daal dina ko daal di dikk waa Naples ci Kalidou Koulibaly pour convaincre leen Kalidou Koulibaly mën a signé foofu ca Manchester City. Ñi daal di wax ci journal Daily Star, Daily Sport wala sax journal boobu du Times Sport, ñoom ñëpp daal dina ñëw ci équipe bu Chelsea bi daal mu ngay continuer di recruter. Démb ñu ne daal dinay signer rek doomu allemand boobu di Kai Havertz bi nekkoon fële ca Bayer Leverkusen, 80 millions d'euros la ko daal di jënd ak yeneen 20 millions d'euros yoo xam daal bonus la daal di nar a doon. Journal boobu Daily Sport di xam ne daal kon kii di Chelsea moom mu ngay continuer di wane dooleem ci mercato bi, ndax mooy juróom benneelu joueur boo xam daal Chelsea ñu ne recruter gun na ko ci saison bi. Di wax ci Fabrizio Romano, moom nag daal dina ñëw ci Milan AC mi daal ma nga doon waxtaan ak Chelsea. Mu ne waxtaan wa nag ma ngay waaj a yegg sa cappaandaw la, te mel ne daal accord ma ngay dox ci seen dig, ma ngay waaj a dox ci seen diggante ñoom ñaar ñooñu di Chelsea ak Milan ci kooku di Bakayoko mi nga daal Milan dafa daal di bëgg rek Chelsea daal di koy alaat, waaye nag àll lay doon bu ànd ak pay bu njëkk ba saison bi jeex daal. Su fekkente ne daal bëgg na ko mu daal di koy jënd ci lu tollook 30 millions d'euros. Ñu ne loolu de lañ doon waxtaane, waaye nag jamono ji daal di nañ juboo ci loolu rek. Bakayoko dem fële ca Milan rek, Milan yëkkati 3 millions d'euros jox Chelsea, waaye bu saison bi jeexee daal bu ko mënee jënd da koy daal di jënd rek ci 30 millions d'euros. Ñaari wax rek ci journal boobu di Di Marzio ma ñu xamal ne ki nga daal moom moo di Luis Suarez sore na lool ak daal di jóge foofu ca Barcelone, ginnaaw bi nga xam si daal ñoo ngi doon njort ne Barcelone dina daka daal di libéré bi entraîneur ba compté tul ci moom di Koeman. Ñi ne ak décision bi nga daal Lionel Messi daal dina koy jël pour daal di yeggale contrat ak kooku di Barcelone démb, te kii di Luis Suarez bokk na ci Lionel Messi li mu bëgg daal. Messi li mu bëgg daal moom mu des foofa ca Barcelone. Loolu tax na ñu ne génn kooku di Luis Suarez foofu ca Barcelone nag moom mën naa daal di bañ a amate, ba tax na Juventus ma doon waxaale jamono ji nag moom daal di ne tourner rek commencé contacter kooku di Edinson Cavani pour rek xool nan lañ ci daal di mën a jotee ñoom waa Juventus. Loolu bokk na ci lu journal boobu di Di Marzio daal di xëy fësal.
Jëf mbokk yi, kon loolu moo nekkoon xibaar yi ñu jëlee woon ci ëtt yéenekaay yi tey. Gis ngeen ne Lionel Messi moom moo ci daal di gën a fës mboolem journal yëpp. Kenn ku ne na nga jàngate déclaration Lionel Messi démb ci bi mu wax rek ci bëgg a desam. Ngeen gis journal Mundo Deportivo mu ne Lionel Messi day des te lépp lu manoon lal tey dina ko daal di def. Mu ne décision la boo xam si daal dina daal supporters yi daañ ko mën a dégg. Loolu la daal di xëyee moom tey jii. Ki nga xam si nag moo di Marca moom ne Lionel Messi des na, waaye nag crise ba moom day continuer di des, ndax kàddu yi nga xam daal moom la Messi yëkkati dalul xel. Journal bi nga xam si nag moo di El Plet noonu la ko daal di xamle ne Lionel Messi des na, waaye nag mbir ma des naat encore, loolu coow la daal des na. Journal Sport ne moom ginnaaw 10 fan yi crise yoo xam daal amoon nañ ko, Messi nag daal dina fay coow li ginnaaw bi xam daal jël na décision continuer équipe Barcelone bi. Tax na daal addina bi ñëpp tey ñoo ngi waxtaanee tooguk Lionel Messi ginnaaw bëgg-bëgg ba mu amoon ci jógee Barcelone. Jërë ngeen jëf mbokk yi, loolu moo nekkoon seen xibaar yi ngeen jëlee woon ci ëtt yéenekaay yi. Kon dañ leen di jox dox daje ba suba ak jàmm. Jërë ngeen jëf. Ñaari wax ci journal boobu di Daye Sarr moom daal dina ñëw ci kii bu Chelsea bi daal dinay dépassé gun ci mercato bu tolloo ko 243 millions d'euros. Mu ne loolu lépp ci wàllu recrutement la, ginnaaw rek lu tolloog ñeenti joueurs yoo xam daal da leen daal di jënd. Ñi ne ki nga daal moom moo di Hakim Ziyech daal dina ko jënde 40 millions d'euros, Timo Werner 53 millions d'euros, Ben Chilwell mu jënde ko 50 millions d'euros. Ñu ne démb it daal dina signé ki nga daal moom di Kai Havertz lu tolloog 80 millions d'euros ak yeneen 20 millions d'euros yoo xam daal bonus lay doon. Mu ne yeneen ñaari joueurs yi ci des nag moom di Malang Sarr ak kooku di Thiago Silva libre la ñu daal di signé foofa ca kii boobu di Chelsea. Ba tax na daal ñu ne Chelsea mercato bu rëy la daal di def ginnaaw signature démb kooku di Kai Havertz bu toll ci 80 millions d'euros yi ak 20 millions yoo xam daal bonus la. Journal boobu di Daye Sarr ne Chelsea daal jamono ji mi ngi ci mercato, loolu bokk na ci li xam daal dina koy fësal.